Asalaamaaleykum mbokki internet yu TBM ak J24 Enco. Tey ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu yaatu nekk suñu deuxième numéro Face to Face na leer. Ñu fas yéene dalal benn gan muy Souleymane Jules Ndiaye. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di présenté wu laata ñu dugg si waxtaan bi. Souleymane, nuyu nañu.
Maa ngi leen di fay, Malick, di leen remercier bu baax ci invitation bi. Waaw, man nag maa ngi tudd Souleymane Jules Ndiaye, nekk parti République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, teewal ko fi fii ci Bambey ak li ko wër. Di leen remercier bu baax ci invitation bi, di nuyu mbokki Bambey, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñëpp, di leen remercier bu baax ci invitation bi.
Tey nag ñu fas yéene waxtaane ci seen parti boobu nga xam ne moom moo di République des valeurs, fas yéene waxtaane ci li nga xam ne moom moo di seen taxawaay ci biir dëkk bi di Bambey, waaye nag fas yéene waxtaane ci lépp lu jëm ci wàllam yëngu-yëngu Souleymane Jules Ndiaye fii ci biir Bambey. Souleymane, seen parti bii di République des valeurs, nan ngeen ko taxawale ak kañ ngeen ko taxawal ak nan la taxawee ci biir Bambey?
Ñu ngi ko taxawal le 28 octobre 2017. Bi ñu ko taxawalee sax, naam, man boobu sax duggaguma woon ci politique. Pour wax rek que ni li ñu dugal ci politique, maanaam bëgg dëkk bi am soppeeku, amu maanaam avancement. Bi ñu ko taxawalee nag, ñu xam ne Thierno Alassane Sall bi nga xam ne moom mooy suñu leader, moom moo ko taxawal, samp ko, toujours dans le souci de bien faire, dans le souci aussi de faire avancer les choses. Ñun boobu duggaguñu woon ci politique, waaye bi ñu gisee taxawaayam ak li nga xam ne moom mooy taxawaayam ci dëkk bi, ci lañ ko seetlu, di ko observer bu baax a baax a baax, ba commencé cee dugg nag fii ci Bambey. Sa question tamit naa ci sawar a tontu, mooy ban taxawaay la am fii ci Bambey. Taxawaay bi du leen lu dul dajale jeunes yi, dajale ñi nga xam ne ils sont pétris de valeur, pour mën leen dugal ci parti boobu di République des valeurs, mën a ànd ak Thierno Alassane Sall liggéeyal ko fii ci Bambey.
Mu ngi noonu, dégg ngeen ko, Thierno Alassane Sall lañu àndal, mu nekkoon jëwriñ bu yor wàllam miin ci jamono si nguuru Macky Sall bi, si nga xam ne moom di premier mandat, daal di seppi loxoom, ñu daal di koy dàq sax. Nee nañ dañ koo dàq ndax seen waa ji, dégg naa dafa nekkoon loo xam ne dafa cuune woon ci lim nekk. Foog ngeen ne ko cuune kooku, est-ce que nag tamit dina mën a téye Sénégal?
Loolu du dafa nekk débat bu ñu weesu, maanaam dàq nañ ko, dàquñu ko. Boo xoolee li am solo, ndax boo posé des actes forts, nga mu leer la ni lii nga posé mooy bañ gi nga bañ, te bañ gi du lenn lu dul accord yi nga xam ne dañ ko bëggoon signé ak multinationales yu mel ni Total ci suñu pétrole, loo xam ne maanaam jëmalul kër te nekkul loo xam ne lu gën la ci Sénégal. Mu bañ ni moom du signé accord yooyu noonu, du signé marché boobu noonu. Bañ gi da koo bañ ba fësal ko, ba nga xam ne ñëpp xam nañ ni kii kat dafa bañ. Moom mu xam li ko ci mën a fekk, xam responsable yi mu ci mën a jël, ba démissionné. Gis ngeen, yéen a ngi gis ci livre bi, Le protocole de l'Élysée, mi ngi ko ciy wax. Ku mel ni Boun Abdallah Dionne bi nga xam ni il était ministre, premier ministre d'alors, moom dafa ni ko woon da ngay signer contrat bi, boo ko signé wul, man moom bouton laa. Thierno Alassane Sall ni ko man je suis pas un bouton. Boun Abdallah Dionne ni ko man je suis un double bouton. Xam nga ci échange yooyu rek di nga ci xam ni kii dëggal na responsabilité am, dëggal na ay kàddoom. Donc da dàq nañ ko, dàquñu ko, loolu débat la bu ñu weesu. Waaye li nga xam ne moom moo am solo mooy bañ na naax saayal li nga xam ne moom mooy alalu Sénégal, ba jël ci ay responsabilité, ba nga xam ne xam na li ko ci mën a fekk, li ko ci bañ a fekk, ba démissionné na. Donc daal loolu weesu nañ ko. Li am solo mooy acte fort yi nga xam ne moom la posé, te loolu c'est plus important que ni dàq nañ ko, dàquñu ko.
Boobu dañuy mel ni dañuy xuusandi ci moom Thierno Alassane Sall. Ni ma leen ko waxee léegi, bokk na ci nguur gi. Kon fi mu nekk nii, buñ doon lëñ bët mbala ñuy càmbar ñi nga xam ne ñoom ñoo laale ci ñi lekk ci xaalisu nguuru Macky Sall, ci lay bokk. Ndax xalaat ngeen ne yéen Sénégalais ñi bokkoon ci nguur ak Macky Sall ba pare, ñuy laam-laamee ndax dàq nañ leen ak dàq ñu leen, ñu daal di génn ber seen parti, est-ce que Sénégalais yi tamit dinañ leen wóolu?
Kóolute gi lu wér lay nekk, ndax kóolute gi weesuwul nga nekk ci nguuru Macky Sall, nekkoon ARTP, directeur ARTP. Bi mu fa nekkee, amoon na ay avantages yoo xam ne ça tournait aux environs de 20 millions. Moom sax moo sabab le fait que président def benn décret boo xam ne dañuy wàññi salaire u directeur yi, parce que moom dafa ni mënul fayee ko 20 millions ñi nga xam ne ñoo nekk ay Sénégalais di souffrir. Moom mu demander à ce que ñu wàññi salaire am de 20 à 5 millions. Il avait trois véhicules de fonction, mu ne moom benn oto lay dawal, Ndax jabaram liggéeyu fa, doomam liggéeyu fa. Loolu c'est des actes forts, ndax actes yi la ñuy xool. Li nga xam ne même boo nekkee ci nguur Macky Sall, acte yi nga xam ne moom nga fay posé, loolu la ñuy xool. Ak xeex bi nga xam ne doon na ko xeex pour les ressources yi nga xam ne Sénégal ñoo ko moom, mu des ci réew mi, doomi Sénégal mën koo jëriñoo. Donc du ñu ne koo xam ne dafa ne ci nguuru Macky Sall rek nekk nga fa, yow yaay endossé responsabilité boobu yëpp. Loolu mënuñu ko wax. Parce que moom acte yi mu posé, loolu la ñuy xool, ak ni nga nit ki ci boppam, caractère bi mu am ak dëggal gi muy dëggal, loolu la ñuy xool ba mën cee sukkandiku daan ne kii kat doy nañu. Donc mënuñoo dàq lépp loo xam ne képp koo xam ne dafa ne ci gouvernement bi, parce que tamit mën nga ne ci gouvernement bi tamit ñu posé ay kii, ñu teg loo xam ne tamit da nga koy bañ. Ci bañ googu noonu nag lañ mën a sukkandiku ba ni kii kat war nañoo mën a doy.
May dellusiwaat ci seen parti bi, République des valeurs. Ndax yéen dañ leen di gis ngeen di wax rek, waaye est-ce que fi mu nekk nii la leketu kese ndax na bëy? Est-ce que wan ngeen Sénégalais yi benn réalisation mbaa xam ne li xam ne mën nañ see teg baaram boo xam ne yow ëllëg buñ la falee dinañ ne lii defoon na ko laataa moo fal?
Waaw, réalisation yi moom duñ ko jël endossé ko ci benn nit, ndax parti du benn nit kese, ndax président Thierno Alassane Sall moom noonu lay fonctionner. Day nekk loo xam ne dafay kii, dafay c'est inclusif, maanaam dafay boole ñëpp. Waaw, ndax ñun fii ci Bambey am na ci ay actes yoo xam ne personnellement ñun jot nañ koo poser suñu parti, ndax ci mbas mi, parce que aussi ñun aussi du ñu dox ci di def dara ba pare di woo média yi pour wan leen ko. Ci mbas mi jot nañoo séddale ay gel, jot a séddale ay masques, loo xam ne dañ koo def, waaye defuñu ko def goo xam ne dañ koy fësal pour mel ni luy jaay suñu bopp, parce que valeur tamit da cee bokk ngay def te Yàlla tax. Ak leneen ak leneen ak leneen. Président Thierno Alassane Sall, Thiès, lycée Malick Sy bi tabax na fa ay salle de classe yoo xam ne daanaka sax bi journaliste yi ñëwee pour wane ko, moom àndu ci woon, ndax parce que moom dafa ne woon li muy def da koy def parce que da koo war a def, c'est par devoir citoyen que nous le faisons, mais defuñu loo xam ne dañ koy def pour jaay ko nit ñi. Te ñun li nga wax léegi mooy yan acte lañ mën a poser fii Bambey yoo xam ne ay actes yu fort la. Université Alioune Diop de Bambey am nañ fa ay représentants, ñi nga fay def liggéey liggéey bu mucc ayib. Te li ci kanam raw li bët Malick, ñi ñëw nañ Bambey te ñëw nañ feek doole. Waaw, loolu nag maa ngi koy wax la classe politique de Bambey, ñëw nañ fekk doole fi mu ne nii, bu yaboo ñu xaar ñu bu baax a baax a baax nag.
Foofu dañu ci xuus rek dugg ci li nga xam ne moom moo di jongante yi di ñëw. Yan taxawaay ngeen ci nar a taxaw? Da ngeen naan war a demal seen bopp wala da ngeen naan war a dem ci coalition?
Waaw, ñu ngi ciy waxtaan nag fi mu ne, waaye mënaguñ cee wax lu leer, ndaxte ñun ci démocratie lañ ne. Te it ni ñu doon faral di gis nit ñi di fonctionner ak yenn yi nga xam ne doon na xew, ñun loolu doxuñu ci. Maanaam loo gis rek pencoo lay ne ak diisoo. Suñu parti ñu ngi ciy waxtaan, parce que dañoo tamit bokk ak benn kuréel bu tudd CRD boo xam ne ñoom président Abdou Mbaye bu ACT ñi ngi ci, Mamadou Lamine Diallo Tekki ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci, te ñi ngi ciy waxtaan di ci diisoo. Xam naa buñ ci yeggee, incha Allahu rabbi, lépp dina leer.
Ci Bambey la ñuy xool politique bi, dafa mel ni Bambey daa ko moom, ndaxte ñëpp ñu ngi wax naan kenn nit kooku moom moo ko moom. Tooñuñu kenn nag, waaye nag wax dëgg fa Yàlla daa mel ni fi mu nekk Bambey Aïda Mbodj moo fi ëpp doole.
Waaw, madame Lunette moom laa koy wax, ndax moom ñun dañoo juddu fekk ko muy politique, nekkoon PS, ñu dem CM, dem lycée, fekk ko muy politique, nekk ci Ablaye Wade. Jékki-jékki ñu gis ko mu mel ni, ndax kat gis nañ ni tànk yi muy dox day mel ni tànki mburoog soolee la bëgg a dox, dem fekki Macky Sall. Xam nañ jeu bi muy teg. Waaw, fi mu ne nag 2021 lañ ne, jamono dafa évoluer évoluer boo xam ne mënoo jël benn dëkkub lëmb ak Bambey extension bi mu am nga bëgg koo endossé ci benn nit politiquement, loolu c'est impossible. Waaw, kooku moom day wax rek, ndax fi mu ne nii xam nañ ne dooleem taxatu koo bëri noonu fii Bambey, ndax ñun dañoo dugg ci politique. Léegi jeunesse yi, da jeunesse bi ci boppam dañoo commencé dugg ci politique. Bu njëkk mag ñi ak ñi nga xam ne dañoo amoon une maturité, ñoom kese doon dugg ci politique. Ñun intéressé wuñu woon ci politique, waaye léegi jeunesse bi ci boppam dañoo dem ba xam enjeu yi nga xam ne moom moo xew, enjeu yi nga xam ne c'est sur le développement, les enjeux économiques, les enjeux sociaux, les enjeux culturels. Dañoo dem ba comprendre ko, war a mën a dugg ci politique nag, mën a jàmmaarloog ñooñu ba nga xam ne yëf yi dafa soppeeku. Waaye kooku moom day wax lu ko neex rek. Ñu ngi gis temps yi yëpp jeu yi muy def, waaye Bambey moom amatu fi doole.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ku nekk ci nguur gi muy waa APR. Mu mel ni seen diggante neexul. Mu nekk ngeen nar a dugg ci rang boobu nga xam ne ay ténor ñoom ñoo fa nekk. Est-ce que doole seen poids nekkul loo xam ne du lu xaw a néew lay doon ci diggante yooyu pour ñu baax leen jàll day yomb?
Waaw, loolu moom li ma ciy wax moom, ñun xam nañ liggéey bi ñuy def fi mu nekk nii, ndax boo nee Bambey da nga naan département bi, wax commune bi. Ndax problème yi dafa bëri, dañ leen di nax, di leen nax, di leen nax, di leen nax ba léegi nag les gens ont compris. Sama classe gi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne mësuñu woon dugg ci politique, dugg nañ ci ba war cee jàmmaarloog ñoom. Te xam nañ ñun suñu gëdd, xam nañ suñu doole, xam nañ suñu pas-pas. Donc li ci kanam daal rawuti bët.
Ñu ngi noonu dañuy def ci biir Bambey wax ci coowal suuf si. Gisoon nañ ne saf nga ci sàpp yow Souleymane Tine. Est-ce que du sa carrière politique nga doon jéem a rafetal foofu noonu?
Waaw, loolu am na ñu ma ko mësoon a laaj, waaye man damay jouer franchise. Waaw, ndax mës nañ ma laaj ni ma ndax da ngay politique, man leen damay politique ba mu saf, damay politique bu baax a baax. Waaye politique teewul nga war a xeex, gis gis loo xam ne xew na ci sa localité nga xeex ko. Boo ko xeexee ba noppi jàll ci sa politique def ko, bu leneen xewee tamit nga def ko. Waaye man li ma mënta comprendre mooy politicien lu tax warul xeex. Politicien bu dëggu dafa war a xeex, xeex li nga xam ne moom mooy li nga xam ne doxut. Boo ko xeexee ba noppi nag, bu leneen xewee nga def ko. Waaye ñun nekkuñu woon di préparer loo xam ne suñu rentrée politique la. Man ndax parce que man boo xoolee sax defuma comme gars yi di def, organiser ay cérémonie pour woo ay tëggkat ak woo ay nit pour def sa rentrée politique. Man loolu du ma ko def. Man politique dama koy def naturellement, parce que man ki nga xam ne moom mooy sama leader, politiqueal naa ko pendant 9 mois te gisuma ko, teguma ko bët.
Lu ji njàkk di njàkk toog, xam nañ ne wax dëgg fa Yàlla suuf si. Coowal suuf si moo la gën a siiwal Bambey tamit. Ñu si bëri ci coowal suuf si lañ la xamee. Kon mën nañoo jàpp ne coowal suuf si, mën nañoo wax ne nekk na loo xam ne mën nga fee jàpp pour ne mooy nekkoon sa rentrée politique.
Loolu xam naa ñi ma xamul ñoo koy wax, ndax man artiste laa d'abord. Man artiste peintre laa, damay def musique, damay def ay poésie. Ku ma xam Bambey xam ne yàgg naa yëngu ci yooyu fii ci Bambey. Bambey si woon naa fi lool sax laata may dugg ci mbirum coowal suuf wala leneen ak leneen ak leneen. Loolu sax lu may wax la nii rek, waaye dëkk gi ma fi dëkk rek siw naa fi, nit ñi xam nañ ma. Donc du loo xam ne dama koy teg pour nit ñi xam ma après may doog a jàll ci leen, du ay schéma, déedéet. Man du ma doxee noonu. Man li may def mooy kii yëg naa ni gis bis bu ñu ko joxee réew mi danañ ko teg ci ay raay yu dox, dinañ ko teg ci ay raay yu wér. Ma jóg dox ci. Ma toog gis ni ñi ngi saax saaxe suufu Bambey, ma jóg xeex ko. Bu ma toogee tamit gis leneen tamit xew, dinaa ci dugg ba saf si saap. Waaye nekkul loo xam ne dañ koo teg pour waajal suñu ay rentrée politique ak yooyu.
Yéen ñi nekkoon ci xeex suuf si, nee nañ benn kàddu ngeen, yéen a bokk parti, yéen a bokk kii. Est-ce que ñi nekkoon ci biir collectif bi yëpp ñoom ñoo bokk parti politique?
Waaw, loolu dama koy weddi, ndax ku mel ni le coordonnateur Astako moom APR la ne, te dina jaaxal ñëpp. Waaw, moom mi ngi ci APR, man maa ngi opposition ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na si ñoo xam ne sax politique guñu. Mooy dëggal li may wax sànq rek, maanaam du question ni yow problème bu am rek kii politique kese ko war a xeex, wala da nga war a bañ a politique rek pour mën koo xeex. Loolu Bambey yëpp la concerné. Donc ñii loolu c'est individuel, ku mu neex nga far fa la neex, ku mu neex nga bañ a def politique. Ce qui veut dire que collectif bi ci boppam mi ngi continuer di exister. Am na ñoo xam ne politique wuñu, am na ñoo xam ne ñu ngi politique, ndax nit ku nekk aussi liy wàllam da nga koy bàyyil.
Gis nañ ne seen xeex bi tàkkam gi tax la def daa tëb rek xuy rek newaat kamaj. Lan moo waral lu nu mel ni yéen day mel ni dañ leen a compal ci kër yi wala lan la mu tax ngeen noppi?
Xuy kamaj gi xam naa gis-gis la rek, waaye xam nga loo xam ne dafa egg ba ci yoon te ñëw diisoo ci ak suñu avocat maître Khoureychi Ba, qu'on remercie de passage. Moom li mu ñu wax dafa leer, dafa ni ñu liñ ci waroon def yëpp def nañ ko, toog xaar yoon def liggéeyam, moom la ñu war a mën a def. Mais nag on a des acquis, parce que ci fii ci bay dëkk yi am na ñoo xam ne foqati woon nañ seeni kër, delloo nañ leen seeni kër. Gis nañ ni aussi am na ñoo xam ne attribué woon nañ leen ay parcelles ci délibération du 2 juillet bi passé, ñu retiré woon seen parcelle, bëggoon ci def ay pexe, ay ndëgg sërëx. Woo nañ leen ba ki nga xam ne moom ma gunge ba fii sax, moom it ci ñooñ la bokk, dañ koo woo delloowaat ko pàkkam. Donc yooyu c'est des acquis qui sont considérables. Ñuy ñaan nag ñu gën a dem au fur et à mesure, Ñëpp am ci satisfaction.
Lan ngeen di xaar ci askanu Bambey? Ginnaaw nag wax nga fi wàllum suuf si, wax ci wàllum politique, wàllam sa parti, ñu may la tuuti nga politique. Lan ngay xaar ci askanu Bambey ci seen parti bi ak ban message ngeen leen di lancer?
Message bi ñu leen di lancer mooy ñun samp nañ suñu ndënd te ñu ngi tàllal ñëpp suñu loxo. Li ñuy xaar nag ci askanu Bambey mooy ñu bañ a sukkandiku ci li nga xam ne moo fi xew, parce que dañoo constaté que ne à Bambey dafa am une jeunesse boo xam ne dañoo commencé di gën a yeewu, di gën a xam enjeu yi nga xam ne moom moo fi am. Li ñu leen di woo nag mooy ñun digguñu kenn ay promesses yoo xam ne ce seront des promesses non tenues. Li ñu leen di dig mooy dinañ am ay cëslaay yu dëgër ci wàllu développement yoo xam ne dinañ leen ci mën a woo, ñu mën cee liggéey, ndax gis nañ ne fii jafe-jafe yi bari na fi. Bambey, boo xoolee jeunes yi ñu ci ëpp ay Jakarta la ñuy dawal. Boo xoolee jeunes yi ñu ci ëpp, taux de chômage bi dafa bëri, parce que taux de pauvreté bi fii c'est 48,9 %, te loolu dafa bëri. Te it ñu war a résorber loolu, war a dimbali nit ñi, am taxawaay bu am solo boo xam ne war nañ ko mën a def ak avec le président Thierno Alassane Sall. Déjà ñun am na benn formation boo xam ne ñi ngi koy prévoir avec les femmes, ni ñuy defaree ay gel, ni ñuy defaree ay saabu, ay eau de javel, ay cuub, pour def développement inclusif boo xam ne dañuy boole jigéen ñi ak ndaw ñi ñu mën a liggéey ak yeneen ak yeneen. Am na suñu benn membre boo xam ne moom il est étudiant en master de économie rurale, mi ngi ñu promettre aussi benn formation pour ci wàllu mbayum dër boo xam ne dina mën a booster maraîchage bi, dina mën a booster lu bëree bëri, parce que fii defar ko yombul. Mais suñu ñi nga xam ne ñoo fi ne dañoo cuune, dañoo cuune. Am nañ fi ISRA, am nañ fi CNRA, pourquoi pas ñu nouer benn partenariat ak ñoom, daal di former femmes yi ci technique de maraîchage ak yooyu nga xam ne légume dootu fi cherati, ak leneen ak leneen ak leneen. Mais duñ ko def, lu ñu am rek ci seen gafaga lañ koy dugal. Donc ci loolu daal ñu ngi ciy woo jeunesse bi, ñu ngi ciy woo ñëpp ak yeneen programme yoo xam ne dinañ ci gën a mën a waxtaan ak ñoom.
Sa kàddu bu mujj gi nga xam ne moom ngay daal di dénk askan wi ci Face to Face na leer ci J24 TBM Info.
Askan wi waa Bambey, li ma leen di wax rek mooy le président Thierno Alassane Sall, République des valeurs, samp na ndëndëm Bambey, samp na ndëndëm ci département Bambey bi, parce que encore une fois je vous le dis, fii di Réfane, fii di Thilmakha, fii di Bambey séeréer, fii di Lañaar, fii nga xam ne moom mooy Sindiane, fii nga xam ne moom mooy Ceytu, fii nga xam ne mooy Gab Diop, Baba Garage, université Alioune Diop de Bambey ak quelques quartiers de Bambey am nañ fa ay représentants. Bambey séeréer, Gaat, foofu yëpp am nañ fa ay représentants. Te it li ci kanam raw li bët Malick, xam naa ne bis bu fi Thierno Alassane Sall ñëwee dinañ xam bu baax li may wax. Di remercier nag waa Bambey, ndax Bambey ñu baax ñoo fi ne, ñu tedd fi ne. Dëkk la boo xam ne li ñuy wax rek, dëkk la boo xam ne dafa bokk ci Sénégal. Donc mënuñu comprendre nit toog ci télé naan man maa tax ñu xam Bambey. Bambey dafa bokk ci carte Sénégal. Bambey ci Sénégal la bokk, kenn taxul kenn xam Bambey. Donc nañu gëm suñu bopp, dëggal suñu bopp te xam ne mën nañu faire bouger les choses. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mu nekkoon Souleymane Jules Ndiaye ci Face to Face na leer numéro 2 DBM J24 Info. Ñu àndoon ak Malick Gningue aussi présentation bi. Abdoulaye Sall di ne caméraman bi, moom moo nekkoon ci ginnaaw li nga xam ne moom moo di image yu leer yu rafet yi ngeen di gis. Nee naa leen mbir mi pomme du ma sa niroog new, nañ xam ne J24 TBM Info dong la. Ku bëgg lu leer ñëwal nga leeral ci Face to Face J24 TBM Info na leer. Jërëjëf, ba beneen yoon.